Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الشيخ اغفر لنا بهذا المحضر وتاتي ما تسمع بظهر مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه soppe Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaanal Yàlla, Yàlla def alquran muy karaamam, Yàlla nangu ñaan ga, mooy firi alquran de. Buur ne alam tara istifham taajubin wa tashwiqin ila istimaai ma ba'dahu. Alam yantahi ilmuka ila alladina xaraju min diyarihim wa hum ulufun 4000 aw 8000 aw 10,000 aw 30,000 aw 40,000 aw 70,000. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla di waxat de, ndax sa xam-xam xam ne ne wala ndax nga waaw da nga ndax gisuloo jëm ci ñi nga xam ne loolu istifham la boo xam ne taajub la. Alam tara dafay soppaloo kii déglu wala ki muy waxat pour lim bëgg a wax gannaaw loolu leeram tara la ñu xaraju. Gisaa nga ñi nga xam ne génnoon nañ min diyaarihim tukkee ci kër seen xadara moom te ñoom ulufun ay junne lañu woon. Bàyyi firi na 4000 wala 8000 wala 10,000 wala 30,000 wala 40,000 wala 70,000. Ñoo génne woon seeni kër xadaral mawti ngir nga ragal dee, ngir ragal tàbbi ci feebaru taawul bi nga xam ne waa dafa amoon ci seen réew ma. Wàccoon na ci seen suusa mbugal mu leen Yàlla defaloon muy feebari taawul boo xam ne ñoom ñu ngi ko doon daw waaw ngir bañ a dee. Ñoo ñooy bani Israayila waaw dégg nga waaw bokkoon ci bani Israayila de ci xawmu xirxira yonent Yàlla. Fa qaala wax lahum ñeel leen allahu Yàlla muutu dee leen. Bi nga xamee ne ñoom dañoo rawee seen dëkk ngir ragal dee, Yàlla daal di far ne leen dee leen de. Bàyyi firi mu ne bi nga xamee ne daw nañ ba sori seen dëkk 8 fan, buur ne leen dee leen de, ñoom ñëpp ñu dee. Suma axyaahum topp dekkal leen Yàlla gannaaw boobu leen reyee de gannaaw 8 fan ci ñaan ak waaw yonent Yàlla Xaraqil. Xaraqil moo nekk di ñaan Yàlla di toroxal Yàlla dégg nga ba Yàlla dekkal leen ñoom ñëpp de, ñu dundaat nag, ñu dundaat ñoom ñëpp, waaye jeexitali dee leen ci ñoom. Seen malaan yi ma ngay xasaw xun di xeeñ waaw comme waaw néew bu dee bañ sàng ko malaan wi, xet woowu moo doon génn ci ñoom de. Yahud yi ba léegi xet yooyu moo nekk ci ñoom, Yàlla daf leen a alak gannaaw boo leen dekkalee bañ dee. Loolu moo topp yahud yi ba foo fekk yow rek dafay xasaw de. Buur ne inna laa naka Yàlla la doo fadlin borom ngëneel la ala naasi waaw wala ñi de waaw Yàlla ko am ngëneel la ci jaamam yi de, te mooy dekkal gi leen dekkal ñoom ñi nii gannaaw bañ dee. Loolu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne Yàlla ko moom de. Walakin waate li fi nekk ak sara naas yi gën jaa bari ci yéeféer yi, gën jaa bari ci ñi te mooy yéeféer yi laa yashkuruna sant tuñ de. Inna Allaha la fadlin ala naasi wa min ihyaa haulaai walakin aksara annaasi wa hum kuffaaru laa yashkuruna. Wal qasdu min zikri xabari haulaai Tashjii'u mu'miniina alal qitaali. Allahu yuridu an ya'murana bil jihaadi wan nafsu taxaafu minal mawti, fa qassa haadihi qissata alladina farru minal mawti lamma qaala lahum Allahu muutu, maatu jamii'an. Fa nahnu idan idaa qadimna ilal jihaadi aw ta'axxarna fa daalika sawaa'un indamaa yahiinu waqtul mawti. Wa qaatilu fi sabiilillahi li i'laa'i diinihi wa'lamu anna Allaha samii'un li aqwaalikum aliimun bi ahwaalikum fa yujaazikum. Man zal lazii yuqridu Allaha bi infaaqi maalihi fi sabiilillahi qardan hasanan bi an yunfiqahu lillahi azza wa jalla an tiibi qalbin fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiiratan. Buur ne Yàlla ku bëri ngëneel la ci jaamam yi. Bàyyi firi ne li tax Yàlla nettali xisaa yi ñi nga xam ne dañoo dawoon jógee seen dëkk ngir ragal dee, Yàlla far na leen dee leen. Gannaaw ba mu dekkee leen, Yàlla lim ci namu mooy sawar loolu ñun jullit ñi, ñi gëm Yàlla, ci xare ci yoon Yàlla de. Yàlla daf ñu bëgg a digal ñu jihaad, te bakkanu doomu aadama dafa sib jihaad, dafa ragal dee. Yàlla nettali xisa bi nag, waa ñi nga xam ne dawoon nañ seen dëkk ngir ragal dee, Yàlla far na leen dee, ñu dee ñoom ñëpp. Ñun tamit buñ jubloo dem ci jihaad wala ñu yéex a bañ a dem ci jihaad, yéexee ko bu mu ci mën a doon rek, waaw, dee moom bu jotee rek, waaw, dinañ dee de. Buur ne wa qaatilu, na ngeen xare, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, ngir yëkkati diine Yàlla ji la tabaaraka wa taala de. Wa'lamu, te xam leen, anna Allaaha, naka Yàlla, samii'un, aji dégg la wax seen, aliimun, aji xam la ci xaal seen melokaan, seen cant ngeen fay kenn ku nekk sa jëf de. Man za llazi, ana kan kaaka, yuqridu, dana lebal, Allah, Yàlla, ci dundale alalam ci yoonu Yàlla. Ana kuy lebal Yàlla, jël alalam dundale ko ci yoonu Yàlla de, qardan, waaw, mu nekk bor, xasanan, bu rafet de, mu nekk lebal boo xam ne lebal bu rafet la, te mooy mu dundale alalam ci yoonu Yàlla azza wa jalla, ci teey ak bakkan ak xol. Su ko defee, buur ne fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiiratan. Fa yudaa'ifahu, mu daal di koy ful moom Yàlla, lahu, ñeel ko, ad'aafan, waaw, ay lim, waaw, da nga ay ful yu bëri, kasiiratan, yu doy bëri de, ci dalee ko ci 10, waaw, ba ci lu ëpp 700. Comme ni mu xam see ñëw, incha Allah, Yàlla boo defee benn mu fay la 10, waaw, bu ko neexee ful ko ba 700. Comme ni mu xam see ñëw, incha Allah. Bàyyi daal di dolli wéy di firi de, mu ne Yàlla tabaaraka wa taala bokk na ci mat ak ngëneelam, waa fonk gi mu fonk waa miskin, sarax daf ko tuddee ngir ñeel jëmm Yàlla ji tabaaraka wa taala bor. Bi mu ko tuddee bor nag, doomu aadama su ñaanee ci yow alal, wala mu joxe, wala mu may, wala mu ne may ma, doo xaar ci moom mu delloo dara. Su la waxee nag ne lebal ma, da nga xaar ci moom mu delloo dara de. Wa'lamu anna Allaha samii'un aliimun li aqwaalikum, samii'un li aqwaalikum, aliimun bi ahwaalikum, fa yujaazikum. Man za allazi yuqridu Allaha qardan hasanan bi infaaqi maalihi fi sabiilillahi qardan hasanan bi an yunfiqahu lillahi azza wa jalla an tiibi qalbin fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiiratan. Man za allazi yuqridu bi infaaqi maalihi fi sabiilillahi qardan hasanan bi an yunfiqahu lillahi azza wa jalla an tiibi qalbin fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiiratan min 10 ilaa akthara min 700 kama sayaati. Allah tabaaraka wa taala min kamaali fadlihi wa i'tinaa'ihi bil miskiin sammaa as-sadaqata li wajhi llaahi tabaaraka wa taala qardan. Wa lamma sammaaha, wa lima sammaaha qardan? Li anna al-insaana idaa talaba minka maalan أعطني أو هب لي لا تنتظر منه أن يرد إليك شيئا. وإن قال لك أقرضني تنتظر أن يرد لك ما أخذ. فلهذا يتحقق العبد أن الله يرجع إليه جزاء صدقته لما سماه قرضا. والله من كمال رأفته بالمسكين أنزل نفسه محل المسكين. ورد في الحديث الصحيح أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يوقف الإنسان بين يديه يوم القيامة ويقول: يا عبد، مرضت فلم تعدني، هذا سر كبير. يا عبد، استطعمتك فلم تطعمني. يا عبدي، مرضت فلم تعدني، هذا سر كبير. يا عبدي، استطعمتك فلم تطعمني. يا عبدي، استسقيتك فلم تسقني. قال: كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ قال: مرض عبدي فلان ولو عدته لوجدت ذلك عندي. قال: كيف أطعمك يا رب وأنت رب العالمين؟ قال: استطعمك عبدي فلان ولو أطعمته لوجدت ذلك عندي. كيف أسقيك، كيف أسقيك يا رب؟ قال: استسقاك عبدي فلان ولو سقيته لوجدت ذلك عندي. Baay radiyallahu anhu mu ngi di firi téere bi di Alxuraan de. Mu ne Yàlla tabaaraka wa taala ci matam, ngëneelam ak fonk gi mu fonk miskin, dafa tuddee sarax bi ngay joxe ngir wajhi Laahi tabaaraka wa taala bor. Mu ne nag lan moo tax mu tuddee ko bor? Ndax doomi Aadama su sàkkoo ci yow alal wala mu ne la may ma nangam, su boobaa yow doo xaar ci moom mu delloo la dara gannaaw loolu de. Waaye su fekkee nag daf ne la lebal ma nangam, su ne la lebal ma, yaa ngi xaar mu delloo la lim jëloon ci yow. Kon ci la jaam bi di amee taxaquq nag wóolu ne Yàlla dana ko delloo fayu sarax bi mu joxe woon de. Moo tax Yàlla tuddee ko bor. Su dee doomi Aadama moom ngay jox laaj bor, mu fay la, Yàlla moom nga def ngir jëmmam, mu ne la ana kuy lebal Yàlla, nga joxe ngir Yàlla, kon dina la wóor ne waaw, Yàlla gën a màndu, waaw, te Yàlla dana la fay jëf ju baax ji nga def de. Yàlla ci màggaayam ak ci ñëwenteem ci miskin dafa wàccee boppam wàcce waayu miskin. Solo nañ ci hadis bu wér ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla tabaraka wa taala dana taxawal jaamam ci kanamam yawmal qiyaamati, ne ko: yow sama jaam, feebaroon naa, seet si wuloo ma. Waaye mu ne loolu mbóot mu màgg la. Yow sama jaam, xiifoon naa, leyaloo ma, wala boog sàkkoon naa nga leyal ma, leyaloo ma. Yow sama jaam, sàkkoon naa nga nandal ma, ma mar, nandaloo ma de. Jaam bi ne: naka laa lay seetee boo feebaree te yow yaay borom mbindaafoon yi? Mu ne ko: sama jaam diw feebaroon na, boo ko seeti woon da nga fekk loolu ci man tey de. Jaam bi ne: yow sama borom, naka laa lay leyalee te yow yaay borom bi, yaay borom mboolem mbindeef yi? Yàlla ne ko: sama jaam diw sàkku woon na bés sàngam nga leyal ko, soo ko leyaloon da nga fekk loolu ci man de. Mu ne ko: naka laa lay nandalee te yow yaay borom bi? Mu ne ko: sama jaam diw sàkku woon na, waaw, nga nandal ko, soo ko nandaloon da nga fekk loolu ci man rek tey de, laa la wax tey de. انظر إلى هذا المسكين الحقير الواقف بباب بيتك يطلب منك الصدقة، وغدا سيحاسبك، والقرض أكثر ثوابا من الهبة. الرسول صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء، الرسول صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به وجد مكتوبا على باب الجنة: الصدقة بعشر أمثالها والقرض ب18. فقال لجبريل: عجبا، الصدقة يعطيها إنسان لوجه الله ولا ترجع إليه، Wal qardu yarji'u ilayhi wa yakunu akthara sawaban. Qaala lahu: naam, al insanu rubbama yatasaddaqu alayhi wa huwa laysa bi haajatin, walakin al qardu la yatlubuhu shakhsun illa idha kana muhtajan. Man istaqrada la yastaqridu illa li haajatin, falihada kana jazaa al qardi akthar inda Allah min jazaa'i sadaqati. Wa hadihi al umma nazalat fihim: man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Mu ne waaye mu ne xoolal jëm ci miskin bi, miskin bu xeebu bi nga xam ne mu ngi taxaw ci sa buntu néeg, mu ngi taxaw ci sa buntu di sàkku ci yow nga sarax ko. Miskin moomu, waaw, bu ëllëgee moom mooy ki lay xisaab de. Bàyyi mu ne bor moo ëpp yool maye. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi nga xamee ne Yàlla rañaanee na ko, dafa gis ñu bind ci buntu aljanna: sarax dañ koy ful 10 yoon, bor 18 yoon. Mu yonentu daal di wax Jibril alayhi salaatu wassalaam ne ko: ajaban, kawteef, sarax dañ koy jox doomu aadama, daf koy joxe ngir jëm Yàlla te dara du del siyaat ci moom. Bor nag moom danga koy leb mu del siyaat ci yow, te moom mooy gën a bëri yoon. Jibril ne ko: waaw, ndax doomu aadama doomu ne ko: waaw, doomu aadama mën naa mu saraxee dara fekk amu ca soxla, waaye bor moom kenn du ko laal mooy ku soxla, ku soxla de. Képp ku sàkku bor, dégg nga, du sàkku bor lu mooy ngir xaajo. Looloo tax fay gi Yàlla di fay ku lebal Yàlla moo gën a bëri fa Yàlla ci yool ci ku saraxe de. Wa haadihi lummatu nazalat fi man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: ya rabbi zid ummati, fa nazalat haadihi sadaqatu, fa nazalat ayatu sadaqati taati gadan insha Allah. Masalu alladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila. Al aya. Man za alladi yuqridu Allaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kathiiratan ila akthara min 700. Qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: ya rabbi zid ummati, fa nazalat innama yuwaffa saabiruna ajrahum bighayri hisaabin. Qaala: raditu billahi rabban fa radiya al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ngi woy di firi téere bi di Alquran de. Mu ne xeet bii di xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccee na ci ñoom laaya ji: man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Képp koo xam ne jëf na jëf, benn jëf ju baax bu yiw, Yàlla dana ko ko fulal 10 yoon de. Loolu xeetu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko jagoo. Bàyyi mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: yow sama borom, dollil sama xeet. Bam ñaanee Yàlla loolu, waaw, laay sarax daal di wàcc de. Ñu xal see ñëw suba incha Allah. Laay ji mooy masalu llaziina yunfiquuna amwaalahum fi sabiilillaahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanaabila. Ma ngay misaal ñi nga xam ne dañuy dundale, waaw, seen alal ci yoon Yàlla. Waaw, di ko misaale, waaw, benn, waaw, pepp boo xam ne danga koo jëmbat, waaw, mu daal di jël, mu daal di, waaw, daal di jur juróom-ñaari, waaw, cëgg yoo xam ne nii lépp, dégg nga, dafa fees ci dugub de. Te benn rek nga joxe woon. Bàyyi mu ne xaajab 700. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: yow sama borom, dooleel sama xeet. Laay wàcc de: man zal lazii yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiiratan. Ana kan kaaka koo xam ne, waaw, dana lebal Yàlla de, Yàlla fulal ko ko ful yu bëree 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 bëri bëri, ba lu ëpp 700 yoon de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: yow sama borom, dooleel sama xeet. Waaw, Yàlla daal di wàccee: innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Képp koo xam ne nii Muñkat nga. Waaw, muñkat yi Yàlla dana leen waxtaan seeni, waaw, seeni yool ci lu dul xisaab leen de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi laay moom wàccee nag, mu ne raditu billahi rabban, gërëm naa Yàlla di sama borom de. Waaye mu ne radiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam de, Yàlla gërëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi, waaw, gërëm de, na yow Yàlla, waaw, tabaaraka wa taala, gërëm naa, gërëm naa, gërëm naa. Wallahu yaqbidu, yumsiku rizqa man yashaa'u ibtilaa'an wa yabsutu yuwassi'uhu liman yashaa'u imtihaanan wa ilayhi turja'uuna fil aaxirati bil ba'si. Alam tara ilal mala'i min bani israa'iila min ba'di Muusaa ilaa qissatihim iz qaaluu li nabiyyin lahum huwa Shamwiil ib'ath lanaa malikan nuqaatilu ma'ahu fi sabiilillaahi. Qaala hal asaytum in kutiba alaykumul qitaalu allaa tuqaatiluu la'allakum izaa furida alaykumul jihaadu laa taqbaluuna. Qaaluu wa maa lanaa allaa nuqaatila fi sabiilillaahi wa qad uxrijnaa min diyaarinaa wa abnaa'inaa bisababihim qad fa'ala bihim zaalika qawmu Jaaluuta falammaa kutiba alayhimul qitaalu tawallaw wa jabinu illaa qaliilan minhum wa hum allaziina abaru an-nahra ma'a Taaluut kamaa saya'tii wallaahu aliimun bizzaalimiin. Buur ne tabaaraka wa taala, wallaahu Yàlla yaqbidu dana ngëp, dana xatal ar-rizqa wërsëg amman yashaa'u ñeel ku ko soob ci jaam yi, bàyyi mu ne ibtilaa ngir nga natt ko. Wa yabsutu dana tàllal moom Yàlla yaaxal wërsëg, waaw, liman yashaa'u ñeel ku ko soob jaam yi Yàlla tabaaraka wa taala imtihaanan ngir mu natt ko de, mooy ngir mu examiner ko, xool ba xam nan lay def, bee ibtilaa la, bee imtihaan la. Wa ilayhi turja'uuna, wa turja'uuna def na delloo leen ilayhi jëm ci moom Yàlla de. Bila ci àllaaxira, waaw, mooy gannaaw bu ngeen dee mu dekkal leen. Buur ne alam tara ilal mala'i min bani Israa'iila min ba'di Muusaa. Mi ngi wax ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu xool jëm ci, waaw, mbooloo mi nga xam ne mooy kuréel bani Israa'iila. Gannaaw yonent bi min ba'di Muusaa, ci gannaaw yonent Yàlla Muusaa, jëm ci seen qissa. Iz qaalu, bañ waxee, li nabiyyin ñeel yonentu, lahum ñeel leen te mooy Samuel, yonent Yàlla Samuel, ib'as na nga yebal, lanaa ñeel ñu, malikan buur, nuqaatilu ñoo xam ko xam ne dinañ xeex xare, ma'ahu ànd ak moom, fi sabilillaahi ci yoonu Yàlla. Qaala moo hal asaytum in kutiba alaykumul qitaalu allaa tuqaatilu. Man ndax yéen bu ngeen bindee ci yéen, waaw, xitaal mooy xare, allaa tuqaatilu ne du ngeen xare, amaan na bu ngeen ñu ne du ngeen xare de, amaan na yéen suñ farataale ci yéen jihaad du ngeen ko nangu. Qaalu ñu wax ne wa maa lanaa ñun laa nuqaatila ñun ci xare fi sabilillaahi ci yoonu Yàlla. Wa qad uxrijnaa te génneef nañu min diyaarinaa tukkee ci suñu kër, suñuy kër. Waaw, wa abnaa'inaa suñuy doom. Génne nañu ngir suñuy, waaw, doom ak suñuy sabab. Sabab soosu nañu génne ñu suñu kër, génne ñu suñu doom, tàqal ñu ñëw. Xawmu Jaalut na dafa ñoo leen defoon loolu. Falammaa kutiba, buur ne falammaa kutiba ba nga xam ne ñoom farataleef na alayhim ci ñoom qitaalu xare, tawallaw ñu daal di dëddu, daal di ragal de, baq ñoom ñëpp ñu daw. Illaa qaliilan dara lu néew minhum ci ñoom de. Waaw, te mooy ñoom ñi nga xam ne jéggi woon nañ dex ga de, ànd ak Taalut, yonent Yàlla Taalut. Kon ñu xal see ñëw, insha Allah. Wallaahu Yàlla alimun aji xam na mu, waaw, lépp lépp. Wallaahu Yàlla aji xam na mu, waaw, bi zaalimiin ci way tooñ de dana leen fay de. Wa sa'ala nabiyyu rabbahu irsaala malak fa ajaabahu ilaa irsaali Taaluuta. Wa qaala nabiyyu inna Allaaha qad ba'atha lakum Taaluuta malikan. Allahu ja'ala Taaluuta malikan alaykum. Qaalu annaa yakuunu lahu mulku alaynaa wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Aadatu banii Aadama haazaa laa yastahiqqu al-mulka alaynaa laysa min sibti al-malaa'ikati, laysa min sibti al-mamlakati wala min sibti an-nubuwwati. Kaana dabbaaxan aw raa'iyan laysa min sibti Yahuudaa wala min sibti Ruubeel. Sibtu Yahuudaa hum ahlu nubuwwati wa sibtu Ruubeel hum ahlul mamlakati. Wa haazaa kaana min sibti Benyamin wala yastariquuna al-mamlakata alaynaa wa lam yu'ta saatan min al-maali miskiinun laysa indahu shay'un kayfa yaqdiru alaa iqaamati al-mulki. Bàyyi mooy di firi téere bi Alxuraan de. Ñooñu nga xam ne Yàlla wax na leen ñu jihaad, ñu daal di bëqat daw, lu may lu ñëw ci ñoom moo ñaandoon ak yonent Yàlla Taaluta. Yàlla leen xam na seen mbir, ñoom tooñkat dina leen fay de. Mu ne nag ba ñu waxee loola, yonentu ba ci jamono jooju daal di ñaan Yàlla, Yàlla yebal buur, Yàlla nangu yónni Taaluta. Wa qaala, tañ wax la woon ñeel leen nabiyum, wa qaala, te wax la woon ñeel leen nabiyum, yonentu seen, inna Allaha, naka Yàlla tabaraka wa taala, qad baasa, yónni na, lakum ñeel leen Taaluta, Taaluta malikan, muy buur. Yàlla def na Taaluta muy buur gi seen kaw de. Qaalu, ñu wax ne, anna yakunu, naka lay nekkee, lahu, ñeel ko, al mulku, nguur, alaynaa, ci ñun, wala xam te ñun axaqu, ñoo gën a yelloo, bil mulki ci moom, ñun ci moom, bil mulki ci nguur. Naka lay nekkee buur gi suñ kaw? Waaw, te ñun ñoo gën a yelloo nguur gi de. Bàyyi na aadaay doomu aadama mu ngi noonu. Ñu ne yelloo nekk buur suñ kaw, ndax bokkul ci sëtu nguur gi, bokkul ci sëtu yonentu gi de. Uude la woon, te daf daan sàmm tam, bokkul ci sëtu Yahuza, bokkul ci sëtu Robeel de. Sëtu Yahuza yi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla joxoon nubuwatu. Sëtu Robeel, ñoom la Yàlla joxoon nguur gi. Te kii moom ñu def buur suñ kaw tey, moom ci sëtu Benyamin la bokkoon de. Yelloon nguur gi suñ kaw, yelloon mamlaka bi. Buur ne wala ñu wutal te joxe fu ko, maye fu ko saatan ak yaa minal maali ci alal. Miskin la boo xam ne amul dara. Naka lay nekkee buur gi suñ kaw? Buur ne, xaala, wax buur lool ñeel leen de, nabiyum, ñeel seen yonentu. Inna laa qaala, inna laa astafa, qaala, wax buur ñeel leen seen yonentu ba ne leen, inna laa, naka Yàlla, astafaahu, tànn na mu ko ngir mu nekk buur de, aleykum, ci yéen. Wa zaadahu, te dolli na ko, waaw, ak basatan, ak yaa de, fil ilmi, ci xam-xam, waaw, wal jismi, ak yaram. Qaala lahum nabiyuhum wa lam yu'ta sa'atan minal maali. Qaala lahum nabiyuhum wa lam yu'ta sa'atan minal maali miskiinun laysa indahu shay'un kayfa yaqdiru ala iqaamatil mulki. Qaala lahum nabiyuhum inna Allaha astafaahu axtaarahu lil mulki alaykum wa zaadahu bastatan sa'atan fil ilmi wal jismi fa kaana a'lama bani Israa'iila yawma'idin wa ajmalahum wa atammahum xulqan wa atammahum xalqan. Lammaa nazalat fiihi haadihi al-aayatu saara a'lamahum wa ahsanahum hasanan wa ahsanahum jisman. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa'u wa maa laa i'tiraada ala Allaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Yu'tii mulkahu man yashaa'u wallaahu waasi'un fadluhu aliimun biman huwa ahlun lahu. Buur ne ña ngay continuer di dingat Yàlla, tontu leen def lu ko soob de. Ñu ne kooku nga xam ne mooy sëtu Binyaamin, bokkutoon ci ngir te nubuwwatu yi xamoon, bokkutoon ci ñi daan jox nguur gi, naka lañ nekkee buur suñ kaw tey? Wala mu te joxe fu ko saatan ak yaa minal maali ci alal, miskin la boo xam ne amul dara, naka lay mën a doxalee nguur gi? Xaala, wax buur, waaw, ñeel leen, waaw, seen yonentu ne leen, inna laa, naka Yàlla, astafaahu, tànn na mu ko ngir mu nekk buur de, aleykum, ci yéen, wa zaadahu, dolli na ko, saatan ak yaa fil ilmi, ci xam-xam, wal jismi, ak yaram. Bàyyi mu ne moo gënoon a xam ci Bani Israël. Keroog bés boobu laa ji wàccee ci moom, moo gën a rafet ci ñoom. Dégg nga, moo gënoon a rafet jikko ci ñoom. Bi laaya ji wàccee ci moom, Mu gën leen a am xam-xam, gën leen a rafet mbind mi jëmm, ngir barke laaya ji wàcc ci moom. Wallaahu Yàlla wuti dana mu jox mulkahu nguuram man yashaa ku ko soob. Bàyyi mu ne ànd ak lii yëpp, kenn mënta dingat dogal Yàlla tabaraka wa taala, kenn mën koo gaar. Yàlla jox nguuram bu ko soobee. Wallaahu Yàlla waasi'un aji Yàlla mu ngëneelam, alimun aji xam la waaw ku yelloo ngëneelam de. Wa qaala nabiyuhum talabu minhu aayatan ala mulkihi, inna aayata mulkihi an ya'tiyakum at-taabuutu as-sunduuqu kaana inda al-anbiyaa'i sunduuqu Aadam allazi nazala bihi min as-samaa'i fi tasaawir jamii'i al-anbiyaa'i wa kaana qad wasala ilaa Muusaa wa kaanuu idaa jaahaduu nasarahum Allaahu bisababi haadha as-sunduuqi falammaa ghalabathum al-amaalaqatu axaduu as-sunduuqa minhum wa kaanuu yasta'iinuuna bihi wa yaghlibuuna aduwwahum. Qaala ta'aalaa fiihi sakiinatun tuma'niinatun li quluubikum min rabbikum wa baqiyyatun mimmaa taraka aalu Muusaa, yaani Muusaa Haaruuna, yaani Muusaa wa aalu Haaruuna, yaani Haaruun qad tarakahu lahumaa wa fii na'la Muusaa wa asaahu wa amaamatu Haaruuna wa qafiizun min al-manni alladhi kaana yanzilu alayhi wa radaatun min al-alwaahi allati tahattamat lammaa alqaahaa Muusaa baqiyatuhaa kaanat fi sunduuqi taxmiluhu al-malaa'ikatu idaa ra'aytum al-malaa'ikata taxmilu haadha as-sunduuq hattaa tada'ahu bayna yaday Taaluuta fa haadhaa alaamatu mulkihi inna fi zaalika la aayatan lakum alaa mulkihi in kuntum mu'miniina. Buur daal di wax ne fa qaala te wax na ñeel leen nabiyu yonentam, nabiyu yonentu seen. Fa qaala nabiyu sàkku leen kawteef ci nguur gi. Inna aayata mulkihi naka kawteef ak bi tegtal ak nguuram. An yaatiyakum mooy bu dikkal leen ak taabootu waxande wa, waxande woowu yonent yi ñoo ko yore woon. Waxande yonent Yàlla Aadama bi nga xam ne ma nga wàcce woon jógee ci asamaan, porte la yonent yëpp ca biir. Bi mu agsee ci yonent Yàlla Musaa, suñ daan jihaad rek Yàlla daf leen di dimbale ci sababu waxande woowu. Bi nga xamee ne Amaaleqe yi gañe nañ leen, ñu daal di jël waxande woowu ci ñoom. Moom lañ daan dimbali ko di gañe seeni noon, di noot seeni noon de. Buur ne fii aji nekk la ci waxande wa sakinatun ak dal waaw ñeel seeni xol min rabbikum tukkee ci borom seen wa baqiyatun ak ndesit mi maa taraka ci la bàyyi na ko aala Musa ñoñ Musa lam ci namu mooy yonent Yàlla Musa wa aala Haaruna maanaam Haaruna yonent Yàlla Haaruna aala Musa yonent Yàlla Musa wa aala Haaruna yonent Yàlla Haaruna. Ñoom dañ leen ko bàyyi woon, ba leen ko bàyyee ña ngi ca bàyyi woon seen ñaari dàll yu Musa ak yatam ak tañlaay mooy kaala yonent Yàlla Haaruna, da nga ak lenn ci mën nag salwa bi nga xam ne doon na wàcc ci bani Israël, da nga ak damiti àlluwa yi nga xam ne moom lañ sànni woon de Musa ba mu sànni woon ba mu meree ak la des ca waxande wa de. Malaaka yi nag ñu ngi koy yenu tax mi doo dana yenu ko malaakatu malaaka yi. Su ngeen gisee malaaka yi yenu waxande wa ñëw teg ko ci loxo yi yonent Yàlla Daawuda, loolu mooy mandargaay nguur gi de. Inna fi zaalika aji nekk la ci loolu ci kawteef loolu La aayatan kawteef lakum ñeel leen ci mbugalam de, in kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm. Malaaka yi daal di yenu diggante asamaan ak suuf. Fa xamalatu malaikatu bayna samaai wal ardi wa hum yanzuruuna hatta wadaathu inda Taaluuta fa aqarru bi mulkihi wa tasaara'u lil jihaadi faxtaara min shabaabihim 70,000. Bi nga xamee ne nag laaj nañ kawteef, mooy ne na leen woon kawteef, Yàlla na leen sunduq woo nga xam ne waaw xamaalkat yi ñoo ko jëloon, malaaka yi danañ ko delloo si de. Ñu xool jëm ci asamaan, gis malaaka yi yaa ngi yenu sunduq wa, ñëw ba ci yonent Yàlla Taaluuta, daal di ko koy jëbal jox ko ko de. Bi loolu amee nag ñu daal di saxal nangu ne mooy buur bi. Gis nañ booba kawteef. Bi loolu amee nag ñu daal di gaaw jëm ci jihaad de. Mu tànn ci ñoom 70,000 ci seeni ndaw. Faxtaara min shabaabihim 70,000. Falammaa fasala xaraja Taaluutu bil junuudi min baytil maqdis wa kaana harran shadiidan wa talaba minhum maa qaala inna Allaaha mubtaliikum muxtabirukum bi nahrin yuzhira al-mutii minkum wal aasi wa bayna al-Urdun wa Falastiin faman shariba minhu min maa'ihi falaysa minnii min atbaa'i wa man lam yat'amhu yazuqhu fa innahu minnii illaa man iqtarafa ghurfatan biyadihi faktafa bihaa wa lam yazid alayhaa fa innahu minnii. Fasharibu minhu lammaa waafuu naara sharibu bi kasratin illaa qaliilan minhum iqtasara alal ghurfati. Ruwiya annahaa kafathum min shurbihim wa dawaa'ihim wa dawaabihim wa kaanu 300 wa bid'ata ashara adada ahli Badrin wa adada rusuli. Falammaa jaawazaahu walladhiina aamanuu ma'ahu hum alladhiina iqtasaru ala al-ghurfati qaalu laa taaqata lanaa al-yawma bi Jaaluuta wa junuudihi. Bi nga xamee ne malaaka yi nag indi nañ waxande wa nga xam ne mandarga yonent yu bëri ci waxande woowu ak seeni nataal ak yetu yonent Yàlla Muusa, waaw, ak kaalaak yonent Yàlla Haaruna ba ak yeneen i mbir. Biñ ko indee nag ba jox ko Taaluuta, ñu soog a dëggal ne mooy buur bi de. Buur ne falammaa fasala, ba nga xamee ne génn na jëm ca xare ba moom Taalut, Taalut bi ñëw di ànd ak la lu xare ba tukkee Baytul Maqdis, te jamono jooju waxtu tàng la woon, dafa tàngoon jër, waaw lool. Ñu sàkku ci moom ndox. Qaala mu wax inna Allaaha naka Yàlla mubtaliikum aji natt la mu leen binaarin ci, waaw, ci déeg ndox de boo xam ne nii dana ci feeñal ñi ko topp ci yéen ak ñi ko may. Looloo nga nekk ci diggante dëkk bi ñu wax Ordon ak Palestine. Buur ne fa man shariba képp ku naan minu ci moom ci ndox mooma fa laysa minnii déet muy bokk ci sama topp de. Wa man lam yat'amhu képp koo xam ne mosuloo ko nag fa innahu naka moom minnii, waaw, aji bokk la ci sama topp rek laa wax tey de. Illaa man iqtarafa ndara koo xam ne nii tànk na ko ba ndax tànkin bii di ci loxoom mu doy loolu de, te doole wu ci koo xam ne da ngaa tànk rek benn tànk, waaw, doole wu ci leen kooku moom jéggal nañ la de. Fa sharibu ñu naan minu ca ndox ma, waaw, bañ leen tere woon ba nga xam ne agsi nañ ci naaru ba, ñoom ñëpp ñu naan naan gu bëri de, illaa qaliilan dara lu néew ñun ci ñoom de yoo xam ne dañoo yem rek ci guux benn tànkin. Wa ruwiya annahaa kafathum min shurbihim wa dawaabihim wa kaanu salaasami'atin wa bid'ata ashara adada badrin wa adada rusuli. Soxla nañ ne waaw ndox ma doy na leen de, te ñoom ñëpp 313 la ñu ak 13, li ma ñuy Badar, li ma yonent yi, waaye benn guuxin rek ñu ci guuxoon doy leen ngir barkee topp ndigal. Falammaa jaawazahu xam xam ne jéggi na nag, waaw, dex ba woo moom yonent ba wala dina ak ñaa ñi nga xam ne aamanu gëm nañ maa wax ak ñoom te mooy ñi nga xam ne yemoon nañ ci benn, waaw, guuxin benn, waaw, tànkin, waaw, xaaral ñu wax yam ne laa taaxata déet kattan, waaw, lanaa ñeel ñoom tey bi Jaaluuta ci Jaaluuta de wa junuudihi ak lalam amuñ attan attu dañoo jëflante ñoom de wala xare ñoom de.
Wa junuudihi bi qitaalihim wa jamii'u wa lam yujaawizu. Qaala allaziina yazunnuuna yuuqinuuna annahum mulaaqu llaahi bil ba'si hum allaziina iktafuu bil ghaflati kam kathiiran min fi'atin jamaatin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan bi idhnillaahi bi iraadatihi wallaahu ma'a saabiriina bil awni wan nasri. Walammaa baraza Jaaluutu wa junuuduhu wa wa'adu li qitaalihim wa tasaafu qaalu rabbanaa asbigh alaynaa sabran wa sabbit aqdaamanaa bi taqwiyati quluubinaa alal jihaadi wansuurnaa alal qawmil kaafiriin. Fahzamuuhum kasaruuhum bi idhnillaahi bi iraadatihi. Wa qatala Daawuudu wa kaana fi askari Taaluut Jaaluuta al-jabbaar wa ataahu Allaahu Daawuda al-mulka fi banii Israa'iila wal hikmata. Kaana an-nubuwwatu wal mulku laa yajtami'aani li ahadin fi banii Israa'iila hattaa ijtama'a li Daawuda alayhi salaam wa saara malikan nabiyyan ba'da mawti Shamwiil wa mawti Taaluuta. Warithahuma wa allamahu mimmaa yashaa'u ka san'ati labuus. Wa lawlaa difaa'u llaahi annaasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ardu. Lawlaa anna Allaaha yadfa'u al-balaa'a an ba'din bi sababi ba'din lafasadatil ardu bi ghalabati al-mushrikiina wa qatli al-muslimiina walaakinna Allaaha zuu fadlin alal aalamiina yadfa'u ba'dahum bi ba'din. Tilka haazihil aayaatu aayaatu llaahi natluuhaa naqussuhaa alayka yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil haqqi bis-sidqi wa innaka yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la minal mursaliin. Bi nga xamee nag ne ñoom ne nañ mënuñoo xeex ak Jaaluuta wala amuñ kattan boo xam ne daal bañ gisee nañ toll mën ñoo jëflante ak ñoom. Gannaaw bañ jéggee géej ga nag ragal nañ ngir seen mbooloo mu bëri. Xaala wax buur ñeel leen wala boo xaala wax alladina ñaaña yazunnuuna danañu wóolu annahum naka ñoom mulaaqu way daje leen a rabb Yàlla laa Yàlla. Ñi nga xam ne ñoom ne wóolu nañ ne ñoom buñ dee danañ daje Yàlla gannaaw dekki. Te mooy ñi nga xam ne doy la woon nañ benn groupe rek topp ndigal. Kam bari na min fiyatin ci mbooloo xalabat, kam bari na min fiyatin ci mbooloo qaliilatin bu daa ñu néew xalabat not na wala xalabat gañe na fiyatin mbooloo kese seen bu daa ñu bëri bii laa ci ndigal Yàlla de, ci nama namu Yàlla. Bëri na mbooloo mu néew moo xam ne not nañ, mën nañ, waaw, mbooloo mu bëri de, waaye ci ndigal Yàlla de. Wallaahu Yàlla maa saabirina, waaw, mu ngi ànd ak way mu ñu de ci dimbale leen ak kattali leen. Wala maa barazu bañ génnee nag li Jaaluuta ñeel Jaaluuta wa junuudi ak lanam ñu feeñ nag ngir jàkkaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom, ñu daal di sàppe nag ay sàppe, waaw, pour tàmbali xare ba. Xaalu ñu wax ñoom ñi gëm Yàlla ne rabbana yow borom suñu afrique Yàlla nga sotti alaynaa ci ñun, waaw, ci suñu xol sabran muñ wa sabbit Yàlla nga dëgëral ak daamanaa suñuy ndëgg suñu taxawaay de, Yàlla nga dëgëral suñu xol, waaw, ci jihaad de. Wansurnaa yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu dimbale alal qawmi ci gaañi alkaafirina yeddu way weddi. Bañ ñaanee loolu Yàlla nangu ñaan nga de. Fahazamuhum ñu daal leen di damm ñoom ñëpp, waaw, gañe leen bismillah ci ndigal Yàlla ci na manama Yàlla. Wa qatala daal di Daawuda ci Yàlla Daawuda, waaw, dégg nga de. Te moom ci askanu Taalut la bokkoon doon xare moom Daawuda, waaw, daal di rey Jaaluta de. Jaaluta boobu, Jaaluta moom nga xam ne waaw dafa mbër woon, waaw, Taaluta jox na ko moom Yàlla, waaw, moom Daawuda Allah Yàlla, dégg nga, Yàlla waataata jox ko, dégg nga, Allah Yàlla moom yow Yàlla Daawuda al mulka nguur bani Israayila, jox na ko nguuru bani Israayila de. Mu ne xikmatu bi nga xam ne nag moo nekk ci loolu mooy ne ak yonantu ak nguur mësta daje ñeel kenn ci bani Israayila, waaye daje na ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam de, mu boole nekk yonent Yàlla, waaw, nekk yonent Yàlla ci kaw suuf, waaw, nekk buur bi ci kaw suuf de. Ci moom la loolu dajee alayhi salaatu wasalaam, mu mujj nekk buur, waaw, nekk di yonent Yàlla.
Bi nga xamee ne nag gannaaw boo xamee Samuel dee na ak Taawuda, mu daal di leen di doon ñoom ñaar de. Wàlla moo tax xamal ko Yàlla moom yonent Yàlla Daawuda min maa yashaa, ci la ko soob moom Yàlla de. Waaw, ni ki waaw nit ñi defaree mbuubam xare, moo njëkk a defar mbuubu xare ci kaw suuf. Yàlla xamal ko ni ñu koy defee, mu di ci am wërsëg di ci dund. Wala waa di fa am laaye donte woon nag jëñ ak buur am naa sa nit ñi baa doon leen ci ñoom li baa di ñeel ñeen la fasadat kon yàqu la da suuf de. Ni kon la fasadat kon yàqu la da suuf de. Su taxtuloon Yàlla ni muy jëñ ñenn ngir barke ñenn, ñu musal ñenn ngir barke ñenn, ni kon suuf si yàqu na de. Su taxtuloon Yàlla di jëñ balaa wala si ñenn ci sababu ñenn ñi, waaw ni kon waaw suuf si yàqu na ci notu musrikiin yi ak rey jullit ñi de. Walakin waxte li fi nekk, Allah Yàlla zu fadlin borom ngëneel la ala waroom bi dafay de dafay jëñ ñenn ñi walis ñenn ñi. Tilka yooyu de kawteef ayatullahi kawteef Yàlla la yetruwaa waaw dana mu wasal ko, yetruwaa dana mu wàccee ko da nga di ko nettali alayka ci yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil xaq ci dëgg de. Kawteef fii may wax man Yàlla maa ko wàccee ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw te ci dëgg laa ko wàccee de. Way naka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la minal mursaliin aji bokk nga ci way ñu yónni de. Maa ngi dëggal ne waaw ci yonent Yàlla nga bokk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Léegi soo Yàlla ba tax Yàlla na ko tàmbali ma si Yàlla ko Yàlla mottali jàmm, bañ cee defal nguur ci barke alquran Yàlla ji, barke bi ñu ko wasal ci moom, ci barke bi tax ñu wasal ko ci barke bi diin islam. Inna ala zalika la qadir wa ma zalika ala bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Amiin ya rab. Allah Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.